بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Ñoo ngi ci Burdatul Madih bu Imam Muhammad al-Bushiri radiyallahu anhu. Ñoo ngi ci alfaslu الثالث في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. Ñetteel fasl bi nga xam ne mu ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyil xel Imam Muhammad al-Bushiri ku bëri ishaara la. Xoolal ci ñetteelu fasal wi la commencé nag rangal Yonent bi di ko tagg, te xam nañ mbotum ñett lu muy junj. Waaye nee na wa kullu ayin ata rusulul kiramu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihim fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi tulabi. Akrim bi xalqi nabiyi zaanahu xuluqun bilxusni mushtamilin bilbishri muttasimi كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم، كأنه هو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم، كأنما اللؤلؤ مكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم. الطيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنشق منه وملتثم. Imaamul Muhammad al-Bushiri radiyallahu anhu nee na wa kullu ayin, bépp kawtéef woo xam ne nga ne ko amina ata dikk na ko, indi na ko rusul yonent yi, muy jamu rasul alkiram, yonent yi da aji baax, muy sifa ci rusul, waaye bi'a ci kawtéef yooyu. Ne ko Imaam Muhammad Bachir loo bëgg a wax? Nga ne bépp kawtéef woo xam ne yonent yi baax yi indi nañ ko, ne na nga xam ne fa innama tasalat, mu ngi jokkoo min nuur yi tukkee ko ci leer yonent bi bihim ci ñoom. Bu taxutoo yonent bi nag duñ jottali ko mukk na seen kawteef yooyu, ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeram boobu. Ba taxoon waykat bi di joor wanteeg moom ne fa ayu jamii rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu sha'nin muammama. Mina fa ayu jamii rusuli, kawteef yi mboolem yonent yëpp ayu Muhammadin mi ne kawteef yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte fa minu ci moom la bawoo ko, te ilayhi ci moom lay dellu, kullu sha'nin muammama, bépp mbir rek kooku matal na ko. Wata Imam Muhammad Bushiri ni wa kullu ayin, wa kullu ayin, bépp kawteef, jëlal yonent yëpp muy 313, ñi naa 314, waaye wa gën a wér muy 313. Yonent yooyu yëpp yu baax yooyu, seen kawteef yooyu yëpp ñu indi daal, na nga xam ne fa innama tasalat, mu ngi jokko min nuur yi tukkee ko ci leer yonent bi bii mu ci ñu. Nga ne ko ah, kon xanaa yonent bi for na. Mina fa innahu naka yonent bi daal shamsu fadlin, kooku mooy jantu ngëneel. Nga ne ko ah, kon yeneen yonent yi ñoom lan lañ doon? Moom ñoom kawaakibuha ay biddiw lañ. Te xam nga ne biddiw mu ngi fan, mu ngi jumoo ci leeram gi ci xam nga ne jant bi bëccëg. Jant biddiw wi lu muy feeñ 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 doo ko gis bëccëg mukk, ngir lan? Leeration jant wi ak doolem, waaye muy naane ci moom bu guddee na mu mën a leeral tuuti. Bu taxutoon jant wi nag guddi bu na dàng tamit du tax nga gis ko, waaye fekk jant wi ne sarse wu ko du mën a feeñal dara. Mi naa fa innahu nak moom shamsu fadli jantu ngëneel la, hum ñoom yeneen yenent yi kawaakibuha ay biddu lañ, yuzhir na def na feeñal anwaara seen leer ñoom biddu yi, te mu ngi ci namm yenent yi li naasi ñeel nit ñi fi zulami ci lëndam. Xam nga ne lëndam rek lay biddu yi mën a leeral, kon nga xam ne kon yenent yi du seen mor. Fa innahu shamsu fadli hum kawaakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami. Imam Muhammad Busiri mi ne akrim, yéemal ak terangal, yéemal ak tedd bi xalqin ci bind nabi yenent wi, yéemal ak teddangal ci bind yonent wi. Nga ne ko li ma ci yéem? Mi ne zaanahu bind goo xam ne taaral na ko xuluqun jikko bil xusni ci rafet. Mi naa bind yonent wi daal li ko taaral mooy jikko ju rafet.
Te wax naa la ko te Alquran loolu ko tagg. Te laaj na ndey Aïcha mi nga xam ne Yonent bi junj na ci moom lu bari. Mi naa jikko Yonent bi daal mooy Alquran, te Alquran lépp la lamb. Kooku Yonent bi la xam ne mustamil aji lamboo la bil bishri ci mbégte, waaye muttasila aji meloo la bil bishri ci mbégte. Foo ko gis rek mbégte lay meloo. Min akrim yéemal ak tedd nga bi xalqi nabi ci bind Yonent bi. Zaanahu góog taaral na ko xuluqun jikko bil xusnañ ci rafet. Mustamil mooy aji lamboo bil bishri ci mbégte, waaye muttasimin mooy aji meloo bil bishri ci mbégte. Mi naa Yonent bi daal boo ko bëggee xam kazari dafa mel ni fulóor fii tarafin ci nooy. Kooku daf la koy tashbih rek, waaye raw na loolu. Mi naa Yonent bi daal ci nooyaay dafa mel ni ak fulóor. Bu fekkee ci teddangal la dafa mel ni ak weer wal badri kam weer fi sharafi ci teddangal. Te xam nga ne weer lu ak weer jàngal na la ko. Wax naa la al badru dina firi 10,000, al badru dina firi al qiid mooy jongma, al badru dina firi al zayd, waaye al badru dina firi al qamaru. Mi ne fii wal badru weer la sharafin fi sharafin ba aji nekk ci teddangalam. Wal bahri dafa mel ni géej fi karamin ci teddangal ci teranga. Xam nga ne géej lu bari daf koy joxe ak yaatoom ak teddangal, te lu nekk da nga koy mën a génnee ci géej. Wax dara dafa mel ni jamono fi himamin ci itte, waaye yëpp daf la koy tasbiyal ngir jegeel la ak dégg, waaye Yonent bi romb na yi yëpp. Ka annahu dafa mel ni moom huwa moom daal fardun kenn la. Nga ne ko fu muy nekkee kenn mi ne fi askari ci mbooloo xare xiina talqaaw waxtu woo dajeeg moom moo lu ko may nag. Nga ne ko min jalalati ngir ak màggaam, wa fi asamin ak bu nekkee ci biir dagam ci biir ay saxaabam, da ngay foog ne moom daal moom kenn rek la moo fa nekk. Boo ko fekkee ci mborom xare moom rek nga fay ngay gis, xam ne daal moom rek moo fa nekk ngir ak lan, ngir ak màggam. Waaye naka noonu bu nekkee ci biir dagam ak saxaabaam da ngay foog ne moom Yonent bi rek moo fa nekk, te xaqan moom rek moo fa nekk. Kànnaw dafa mel ni moom o moom fardun kenn la min jalalati tukkee ko ci ngir ak màggam gi fi askari ci mbooloo ak xare xiina talqaahu waxtu woo dajeeg moom. Waaye wa fi xasamin ak jamono bu nekkee ci biir dagam te mooy ay saxaabam. Ka annama lu'lu'u dafa mel ni wurusug lu'lu'u, te al lu'lu tur la ci turuk wurus yi. Wurus dafa bëri ak tur. Addurra, al lu'lu'u ak jawharu, addurra, yooyu yëpp day firi ak lu'lu, day firi ak wurus. Waaye yooyu yëpp nag am na ay xeet yàqu tamit dafay firi wurus. Mi ne dafa mel ni daal wurus la woo xam ne almaknu ba da muy nëbb fii sadafin ci xooram, mooy ci denc waayam wa. Nga ne ka lu tax nga wax ma ne Yonent dafa mel ne ak wurus lu wuñ denc ci denc waayam. Nga ne min maadinay mantiqi tukkee koo ci mbell ak ñaari tudduwaayam yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam buy wax ci tudduwaayam dafay génnee dafay mel ni wurus lu boo xam dañ kaa dencoon ci denc waayam. Ah ndaw lu taaru mi ne ci Yonent bi. Wa mubtasamin ak muuñu waayam, bu muuñee daal dafay génne ka annama lu'lu'u maknun fi sadaf. La tiba yaadilu turban damma azumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi. Mi ne la tiba déet gëtt goo mënta jël ak parfum yi lu muy neex neex, lu muy foor foor, lu muy seer seer. Nga ne ka imam Muhammad bi mi ne kooku yaadilu di tollo turban suuf goo xam ne damma tappoo na azamuhu ay yaxi Yonent wi. Ah gëtt lu muy foor, jëlal gëtt gu mënta doon, ah gëtt misk ak gëtt ak rand ak gëtt gu mënta doon daal, ah suuf si tappoog yaxi Yonent wi, ah googule suuf tollowut ak gëtt googu noonu ak parfum boobu. Mi naa kon Tuuba texe ñeel na li mun tashiqi ñeel aji foon minu ci moom o multasimi ak ñeel aji raayu ci suuf soosu, ko daal texe ñeel na ko. Mi naa wa kulle ay bépp kawteef ata dikk na rasul yonent yi alkiram yu baax yi bi a ci kawteef yi, ah fa innama tasalat xamal ne ñu ngi jokk min nuuri tukkee ko ci leer yonent bi biim ci ñoom. Fa innahu nag moom yonent bi shamsu fadli jant ngëneel la moom ñoom yonent yi yu baax yooyu kawaakibuhaa ay biddu lañ yuzhirna def nañ feeñal anwaaraha seen leer yooyu linnaasi ñeel nit ñi fi zulami ci lëndëm. Akrim yéemal ak tëdd bi xalqi nabi Ci bind yonent bi zaanawu goog taaral na ko xuluqun jikko ci xosn ci rafet mustamil mi aji lamboo bil bishri ci mbégte muttasil mi aji melloo bil bishri ci mbégte ka zahri dafa mel ni fulóor fii tarafin fi aji fii tarafi ci nooyi wal badri ak weer fii sharaf ci tëddngal wal baxri ak géej fii karami ci teraga wa dahri ak jamono fi himamin ci yitte ka annahu dafa mel ni moom yonent bi woo moom fardin kenn la min jalalati te ko ci ngir ak màggam fi askari ci mbooloo xare nii na talqaahu waxtu woo dayeeg moom wa fi asamin ak ci bu nekkee ci biiruk dagam ay sahaba ka annama lu dafa mel ni wurus lu almaknuunu bu ñu denc fii sadafin ci xoram mooy denc waayam min maadinay mantiqin tukkee ko ci mbellek ñaari tëdduwaayam yi minu ci moom mooy ñaari tuñam yi muy waxee loolu lay wax ne dafay jige ko dafa mel ni wurus lu almaknuun fi sadafi minu ci moom wa mumtazamin ak muñ waayam laa tiba déet gët yaadilu di yem turban suuf soo xam ne dama tàpp na azamu yaa xam yenent bi tuubaa texe na li muntashiqin ñeel aji fun a minu ci moom wa multasimin ak aji raayo ji. Te bu faslu thalis bi jeex na incha allah dina dugg ak yow ci faslu rabia bi nga xam ne mi ngi jàngale juddug yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ene Yàlla may dégg topp dafa ñu ko defal leen ko. Alhamdulillahi daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.